Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dama fas yéene ànd ak yéen ci wird bu ama am solo, wird bu ama am doole te bari njariñ. Mbokk yi, wird bi képp ku ko jëfandikoo, lépp lu muy wutati Yàlla da ko koy yombalal, ak lu mu jafe-jafe ba mu jàpp ne lii mënul nekk wala lii lu ko jomb la, bu ko amul de dafa fekk mu ñàkk jëfandikoo wird bi. Waaw, waaye wird bi moom incha Allah kenn du ko jëfandikoo di wuti dara loo xam ne lu gën la ci yow nga di ko ñàkk wala sa yaakaar di tas. Boo ko doon wutandoo ak junniy nit, kenn di ko am sax yaa koy am ci kàttanu Yàlla incha Allah rabbi. Ak loo mën a wut nag, ak loo mën a wut laa wax. Waaw, moo xam da ngay wut emploi muy liggéey, wala da ngay wut visa, wala da ngay wut diplôme genre examen wala concours, wala sax ngay dox ngoro, ak loo mën a wut boo jëfandikoo wird bii, bu dee lu gën la Yàlla dala koy yombalal. Nga ne ma foofu la njariñi wird bi yam, ma ne la déedéet. Bokk na ci njariñi wird bi, ku ko jëfandikoo doo am problème bu la nit ñi di yërëmee. Problème bu la nit ñi yërëmee wala problème yu la nit ñi yërëmee doo ko am mukk. Waaw, saa yoo naree am ay jafe-jafe rek, wird bi mooy dox sa digg ak dugg ci jafe-jafe yooyu. Waaw, saa yoo demee ba nar a am ay jafe-jafe ba nit ñi tiit ci yow ba ne waaw tey nag moom sawaay bii moom du ci génn, moom da nga ciy génn génn bu rafet ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, wird bi mooy lan? Wird bi day mbokk yi weesuwul baat yii may bëgg a tudd ak a gàtt. Wa ma dhalika ala Allahi bi azizin. Wa ma dhalika ala Allahi bi azizin. Wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Defe naa siiw na de, ñi ko man bëri na de, waaye kaay ma wax leen code bi nag. Boo ko bëggee jëfandikoo ci li ma waxoon lépp, nooy def? Danga koy wird, danga koy def wird rek di ko saxal 1000 fois par jour, 1000 fois par jour, muy junniy yoon bés bu nekk. Bu ma nee junniy yoon bés bu nekk nag, léeg-léeg nit ki fàtte bañ koo def, su boobaa yàqu ci dara. Léeg-léeg itam nit ki feebar bañ koo def, wala sax mu ñàkk jot bañ koo def, yooyu moom du ci dara. Waaw, moom daal bis bu set boo fàttewul, feebaroo, amoo benn empêchement, benn gàllankoor bu la ko tey def, def ko 1000 fois, incha Allahu rabbi day ubbi sa chance, dafa lay ubbil buntu chance yi, looy wutati da nga koy yomba am. Te pour ñu gis la ci problème, laa ilaa du yomb de. Waaw, loo dugg bañ jàpp ne sawaay du ci génn, da nga ciy génn génn boo xam ne sax day tiital nit ñi. Mbokk yi, kon wa ma dalika ala llahi bi aziz, 1000 fois par jour muy junni junniy yoon par bés. Ma taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.